Président de la République bu mën a taxaw, jël kàddoom ak bigam, signature am, oyofal ko nam ko oyofalee. Ku ci rusul, bëggoo Sénégal. Ku ci jaaxlewul, bëggoo Sénégal. Parce que li muy indi mooy ñun suñu collaboration ak l'extérieur dafay lëndëm après. Pourquoi? Parce que kenn duñu wóolooti.
D'accord. Alors ñu gis ni jamono ji yaa ngi ànd ak ki nga xamante ni moo di Amadou Ba. Ñu wax ay nouvelle responsabilité. Nouvelle responsabilité moom lan lay undu, Jaraaf? Cela veut dire que yeneen responsabilité yu mu nekkoon ba war a andi ay responsabilité yu bees.
Fi ma nekkoon moo ma dàqal foofu fi nga ma
Non, dama bëgg rek ñu ñëw ci loolu. Loolu dama bëgg ñu brocher ko, nga wax ci tuuti rek. Après ñu dama bëgg ñëwaat ci affaire législative yi, ndax xam naa ne bu boobaa di ngeen ci dugg ak doole te di ngeen wane seen bopp.
Nouvelle responsabilité yi, xam nga lan la, Ajara? Nouvelle responsabilité yi, le président Amadou Ba dafa dem élection, Sénégalais yi 35, presque 36 % votel ko. Ñu nekk ci benn arène politique boo xamante nii amoon na ay dialogue yu fi amoon. Dialogue bi nga xam ne nii, politique bi nga xam ne moom lañ mujjee def, li ñu d'accordoon mooy ki jël deuxième ci élection présidentielle mooy le chef de l'opposition, même bu fekkee la loi génnagul, même bu fekkee ne nii defuñ projet de loi bi dugal ko assemblée, mais dialogue ba moom loolu la ñu arrêté woon. Donc responsabilité mooy lan? Mooy ki dem, askan bi wóolu ko noonu, 36 % ci askan bi ne ko yow doy nga ñu, li ngay doon def, li nga ñu wan doy nañu, yow lañ bëgg nga doon président de la République. Loola responsabilité yu kawe kawe la, mu war a doon le chef de l'opposition. Maintenant, il faut que nag mu incarner ko dignement, il faut que mu incarner ko ak en prenant ses responsabilités. Voilà la nouvelle responsabilité. Muy loo xamante
Mbubu opposition bi mu war a sol moom moo war a nekk benn responsabilité bu.
C'est-à-dire responsabilité la yoo xamante ni dañ ko teg ci ndoddam aujourd'hui. Il est le chef de l'opposition, dem na élection, 36 % ne ko yow la. Loolu responsabilité yu mat sëkk la, yu diis a diis la, yoo xam ne ñu ngi ci ay mbëggam. Man ma ne, non, dañ ne le deuxième sortant, le deuxième après les élections. Xam nga, j'ai fait exprès convoquer la li nga xamante ni mooy décision bi ñu jëloon ci dialogue bi nga xam ne le président sortant Macky Sall moo ko présidé woon, muy des dialogues politiques, muy un dialogue politique bu ñu defoon. Loolu moo fa génnoon. Ki génn deuxième ci présidentielle yi moom mooy doon le chef de l'opposition. Loolu sa question bii nii, xamoon naa ne di nga ma ko posé, moo tax ma expliquer la loolu. Pour dire quoi? Amadou Ba est le chef de l'opposition, kenn mënu ci dara. Maintenant, su fekkee daf ko fekkoon mu nekk ci benn parti, mu nekk ci benn coalition, askan bi yépp gis li xew ci élection yi. Dama bëgg maintenant man aussi sol mbubb bi nga xam ne moom la suma leader sol. Bu ma ciy wax, ma bañ a dem dans le fond. Ku xam na ma daan waxee, xam ne dama daan wax dugg dans le fond ci li xew ci élection yi. Maintenant nag, bàyyil comme suma leader wax na ci, ma jël man aussi na mu ci waxee rek, ma waxee ci noonu, à savoir jàll nañ ci élection yi, c'est derrière nous. Li des mooy li nga xam ne nii moo nekk suñ kanam. Li nekk suñ kanam mooy organiser wu, teg un parti politique.
Ok, ci lu tànk yooyu ngeen bëgg a taxaw.
Parti politique boobu noonu, soo gisee lancement bi ñu def, du woon lancement d'un parti, parce que ki nga xam ne nag mooy Amadou Ba, c'est quelqu'un de très ouvert. Nit la koo xam te ni un homme de consensus, concertation la gëm, dialogue la gëm. Xam ne du moom Amadou Ba mooy teg parti, dafa am ay nawleem yi mu ciy àndal.
Nawleem yi mu ciy àndal, waa APR ci lañ.
Nawleem yooyu noonu mu ciy àndal, yow sax ci nga bokk. Daf ne kuy patriote, kuy sénégalais bëgg taxaw jàppale Sénégal, xool nu ñuy def ba réew mi nekk ci situation yi nga xam ne moom lañ bëgg, ba sénégalais yi nekk ci li nga xam ne nii moom lañ bëgg, te du lenn lu dul un Sénégal de paix. Jàmm la bëgg, Sénégalu jàmm avec une prospérité partagée, Sénégalu jàmm ak naataange gu yaatu bu law ba àgg fépp, ba laal képp.
Kuy Sénégalais fépp ci Sénégal.
D'accord, Jaraaf.
Loolu la demandé. Képp kuy Sénégalais koo xam ne loolu bëgg nga ko, woo na la ci. Donc tey li mu bëgg mooy, li mu def keroog mooy lancer nag maintenant le processus. Teg le comité de pilotage, le comité de réflexion pour que ñu dem vers la création du parti. Li tax mu def loolu, xam nga lan la? Dafa bëgg loo xam ne nii dafay lu inclusif. Dafa bëgg loo xam ne, Ajara, yow tey boo dee sénégalaise, loolu intéressé woon la, Amadou Ba daa dem teg partem ba pare soog la ci woo, di nga ne: ah, kii ma ànd ak moom yeer, man xeexal ko, ànd ak moom boobu ba léegi muy teg parti te boolewuma ci. Teg ko ba pare.
Ah, dafa bëgg ñëpp soobandoo ci seen loxo.
Dafa bëgg ñëpp ñëw. Mu doon loo xam ne nii lu inclusif la. Mu doon loo xamante nii képp ku mu intéressé, di nga ñëw participer, bokk ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo koy teg. Voilà pourquoi mu def lancement bu juste l'initiative, mu teg le comité bi nga xam te ni moom mooy le comité de réflexion, pour que ñu dem vers la création du parti.
Léegi kon mën nañu jàpp ni yéen wala yéen sax ñi faroo ci Amadou Ba, léegi waa APR moom defatu leen nenn.
Ah non, mais Non, ñun.
Dafa ngeen bokkoon. Ndax dañu gis dara pour nga ñëw ci rek, ma explique nga xamante ni moo di jiitum réew mi fi nekkoon di Macky Sall, mi ngi mel ni kuy remobiliser waat ñi nga xamante ni moo di troupe bi pour ñu dem ci élection législative yi. Mi ngi wane waat boppam ci li nga xamante ni moo di parti bi di Alliance pour la République. Bu ngeen taxawalee yéen i tamit seeni parti, fas yéene dem ci élection yi, ndax tamit du ñàkk moom Amadou Ba ñu gis ko ci élection législative yi ñu jëm.
Incha Allahu rabbi, dina ci dem, dina ci dem ak une large coalition et c'est très normal. D'ailleurs man loolu laay lancer un appel képp kuy un opposant fi situation bi toll ak lii nga xam ne moom lañ gis, na nit ñi ñëw ñu taxaw, parce que ñoom dafa am lu ñu waxoon te loolu lañ gëm.
Pour ngeen booloo. Kon mën na nekk APR ak waa kii ñi fi nekk.
Xam nga Sonko Sonko daf ne woon Sénégal gi, buñ bëggee gouverner comme il le faut, buñ bëggee mu aw yoon, buñ joxee ñii le pouvoir exécutif, nañ jël l'Assemblée ñu jox ko opposition pour que mu équilibré. Foofu noonu fii laay woo ñëpp, na nit ñi ñëw ñu xam ne tey, c'est-à-dire Sénégal moo soxla, parce que ñii li ñu bëgg nii, liñ fi jot a waneegum booboog léegi, buñ amee majorité à l'Assemblée, dictature totale mooy am Sénégal. Donc bu ñuy tâtonner boobu ba léegi, ñu leen di xaar ci ay résultats pour le Sénégal, ci ay soxla sénégalais yi, ba léegi mën nañ ñu tegal dara, di ñu wax ay waxu ñu sàcc xaalis ak di ñu wax ay waxu reddition de compte ak di wax ji yoo xamante ni ñëpp xam nañ ne contre-feu kese la.
Résultat boobu noonu.
Na nit ñi dajaloo, ñu jubbanti leen, ñu jàppale leen. Ñun ñëpp bokk gaal gi, balaa gaal gi di suux, nañu taxaw ensemble, ñu jàppale ce gouvernement de tâtonnement, jàppale leen, parce que mënuñ, wane nañ ne mënuñ. Loolu moom la képp kuy opposant war a def ci xelam, te bàyyi égo yi, te bàyyi lépp loo xamante ni ay intérêt personnel la, pour que ñu dem vers maintenant l'intérêt bu nga xamante ni mooy bu le peuple sénégalais. Dinañ dem élection. Le président Amadou Ba, li nga xamante ni moom la wax mooy képp koo xamante ni gis nga ne Sénégal gii nga xam ne nii moom laa tegoon, moom laa programme bi ma tegoon pour Sénégal bi intéressé na la, indil sa programme boole ko ci, ñu xool nan la ñuy def ba jàppale ñii. Du doon nag opposition boo xam ne day saaga, du doon opposition bu taal cocktail molotov, du doon opposition boo xamante nii day woote ay gatsa gatsa ak di taxaw di wax le président de la République ay kàddu yu tegginewul. Du opposition boo xamante ne nii dina dem bay woote l'insurrection. Du opposition boo xam ne du taxaw naan le président bi fi nekk dañ ko war a dem def ko comme Samuel Doe, daggate ko. Non, bugguñ boobu opposition. Opposition bi ñu bëgg mooy kii nga xamante ne nii le président Amadou Ba, ku ko xam, li muy woote mooy la mu xam moom te nit ñi xam ko ci moom, muy compétence, la mu xam te nit ñi xam ko ci moom muy jub, la mu xam te nit ñi xam ko ci moom muy nit ku yaru, nit ku am ngor, parce que li nga xam ne moom la dund.
Pourtant Opposition boobu noonu la Sonko woote, opposition boo xamante ni dina fi nekk ngir wax li nga xamante ni Moo di intérêt sénégalais.
Loolu lañ bëgg ñun. Ñun loolu lañ bëgg ñun. Non, ñun loolu lañ bëgg.
Jariñu.
Non, ñun loolu lañ bëgg. Sonko yéex na woote.
Bañ a doon loo xamante ne ku ci nekk day féete sa boor.
Sonko yéex na woote boobu opposition, parce que ba muy opposé moom opposé wu noonu.
Moom ba muy opposé moo fi indi cocktail Molotov, ba muy opposé moo fi indi Samuel Doe, ba muy opposé moo fi indi Gatsa Gatsa, ba muy opposé moo fi wax kàddu yi tegginewul yi nga xam ne man xalaatuma toog ci télévision di ko wax sama président de la République. Donc moom moo donc moom, très sincèrement, il est mal placé pour wax nit ñi ban façon opposition la ñuy wax.
Jàppoon fi ñu toll
C'est-à-dire son problème mooy.
Mais ñëwal ci APR, ndax APR instant bi yéen pare ngeen pour ubbi.
Ñun Xam nga ñun bu ñu defee, xam nga ñun bu ñu lancé Xam nga ñun bu ñu lancé l'initiative de la création d'un parti, lii am chamboulement bi am loo xamante nii d'une façon précipitée, teggi nañ l'Assemblée nationale, dañ war a dem élection le 17 novembre.
ñoom it ñu daal di. Ndax ñoom pare nañu.
Dinañ dem élection, dinañ woo ñiñ ci mën a àndal. Amadou Ba, son parti bi mu bëgg a teg, APR, ña fa nekk di ay responsable te mais man APR laa bokkoon. Moi, je suis membre fondateur de l'APR, n'est-ce pas? Donc ñi mel ni man rek ñoo fi nekk ànd ak moom. Bari na ñu nekk biir APR ñoo xamante nii ñëwaguñu ànd ak moom, mais ku ci gis ne valeur yi nga xam ne moom moo la moom ngay moom nga bëgg a incarner te moom ngay incarner, boo ko gisee ci moom, mais da ngay ñëw ànd ak moom. Mais ñi nga xamante ne nii nag gisuñ loolu te di ay républicain, dama ci gis ñoo xam dañu jot a yëkkati ci yenn kàddu yi, nañ xoolaat seeni wax. C'est-à-dire l'APR, le président Amadou Ba bu fa nekkee def fa lam fay def yépp, ñu jox ko fa ndombal tànk ñu ko fa jox yépp, c'est parce que ko ko jox daf ko wóolu woon. Ba mu ko wóoloo, defal na ko liggéey bu rafet, parce que le PSE bii moom mii moo ko xaatim, bokk na ci ñu ko xaatim, moo wuti woon fonds yi, moo ko doon piloté. Donc résultat yi nga xam ne nii am nañ ko tey, Amadou Ba bii nii loxo ma ngi ci taq ci rip. Pour dire quoi?
Mais Est-ce que est-ce que du aha, allez-y.
Pour dire Pour dire quoi, Adjara?
Waaw.
Su fekkee ne ni séparation am na, nañu xam ne ay nit ñu àndoon démb ci politique ñoo tàggoo aujourd'hui. Parce que man mii toog mësuma def politique. Président Macky Sall, Abdoulaye Wade la àndaloon. Ba mu ko bàyyee, dama bokk ses premiers souteneurs. Man mii bokk naa ci ñi soutenir woon président Macky Sall bi mu bàyyee wan gannaaw Abdoulaye Wade. Il faut que ñu am raison garder, ñu xam ne aujourd'hui yenn wax yi jaru ko Ci biir waa APR.
Ci biir waa APR.
Jaru ko. Nañ doon ay républicain. Ku ci bëgg a fekk ci Amadou Ba, ànd ak moom ci li muy def, nga ñëw. Ku ci mënul ànd ak moom, mais toogal fi nga toog, nga def li ngay def. Mais nag Mais nag di yëkkati yenn kàddu yi à l'endroit des militants et responsables yi nga xam ne nii dañu ànd ak Amadou Ba, loolu mooy ñàkk a xam sa bopp, parce que fii ay gor kese ñoo souteniroon Macky Sall, jàppale ko ak seeni moyens.
Ndax loolu dina yomb, Jara?
La nga xam ne nii nag moo la tënk sa président Macky Sall ba tax mënuloo ko wan gannaaw, xëy na tënkul ki nga xam ne dem na. Il faut que ñu comprendre loolu.
Ci li nga xamante ni moo di élection yi ñu war a jëm, muy le 17.